Léegi ci loxo bi, boo ñëwee fii ci loxo bi ci kaw, toujours nii, soit mën nga masser ak benn baaraam, parce que ñaari baaraam yi ñoom ñooy liggéey massage bi. Toujours nii rek, nii ngay def ba aj si fii nii. Toujours soo egsee fii nii tamit di def ay mouvement yi nga koy def nii, ngay def mouvement yi nii ba mu yàgg nga daal di bàyyi, mu daal di fexe tourner loxo bi nii tamit toujours, mais avec délicatesse daal, toujours rek ndànk rek ngay masser. Kon massage jarul doole bu bëri. Incha Allah, xam naa loolu lañ indi woon ci li nga xamante ne mooy massage loxo. Après incha Allah dinañ indiwaat li nga xam ne moom mooy beneen étape bi, mais toujours rek na nga am huile wala beurre de karité wala huile bu nga xam ne rek moom ngay jël pour masser. Toujours baaraam yi soo massé ba pare tam fii da ngay mel ni ku koy xëcc nii, ngay mel ni ku koy xëcc, jarul sax muy foq, mais da ngay xëcc baaraam yi, xëcc noonu ba baaraam yépp daj incha Allah. Bu fekkee bopp bi metti la, point bi fii la. Léegi da ngay am huile, léegi huile bi moom ngay jël daal di koy def sa loxo nii. Bu ko defee léegi nga commencé li nga xam ne moom mooy massage bi, ci gannaaw loxo bi ngay commencé. Léegi boo ci defee huile bi, léegi toujours massage ak baaraam yi lay doon. Comme fii nii boo koy def, loxo bi day mel ne lu xaw a yëkkati ko. Léegi toujours ay massage yu circulaire ngay def nii, nii, nii ngay def di ñëw, nii, nii ngay def di ñëw, di ñëw ba baaraam yëpp daj. Après nga jël tamit li nga xam ne mooy baaraam bu mag bi, toujours moom nii rek ngay def, sa loxo bi nii lay def dem nii. Léegi bu fekkee koo xam ne dafa am problème bopp buy metti, niñ ko waxee fii dangay ñëw ba fii, point bii ngay bës 30 secondes nga bàyyi. Soo bësaatee fii 30 secondes nga daal di bàyyi, pour koo xam ne dafa am problème bopp yu metti. Léegi bu fekkee koo xam ne gannaaw gi day metti, toujours fii nii baaraam bi moom ngay maase bu baax, mooy baaraam bu mag bii nii moom ngay maase. Léegi comme nii rek ay mouvement yu circulaire nga koy def nii, daal di ñëw ba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Waa mbokk yi, tey bi isnillahi taala, comme niñ ko waxee woon keroog, massage yu loxo yi am solo gi mu am solo moo tax ñu bëggoon def benn démonstration bu ndaw rek pour bu ko defee ñu xam ni point yi war a maase. Léegi li si njëkk mooy wey yi dañ koy dagg comme niñ koy waxee toujours. Beneen bi mooy tamit il faut que nit ki tamit mën nekk foo xam ne dafa nekk à l'aise, soit nga teg dara sa kaw wala ci benn table lay doon wala. Beneen bi ci gën a am importance tam mooy li nga xam ne mooy huile bi. Il faut nga am huile de massage, ça dépend, comme bii nii huile xabati sawda bi baax na, huile tulkuno bi tamit macha Allah moo gën a ti baax sax ci massage, wala huile xorom polle bi mooy clou de girofle bi, wala huile kii bi zanjabil mooy huile jinjeer bi. Incha Allah dañuy wane benn démonstration xam naa bu ndaw incha Allah. Léegi toujours da ngay def li nga xam ne mooy huile bi ngay jël.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk Minhaaju Sunnati Nabawi 1, 2 ba 3, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, leen ñaan Yàlla jàmm di ko sàkku si yéen, di nuyu waa kër gi yëpp, kilifa yu tedd yi fi nekk macha Allah, ak suñu seydaay ak membre groupe yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay, leen ñaan Yàlla jàmm di ko sàkku si yéen macha Allah. Di santaat buur bi subhaanahu wa taala bu baax a baax mi ñu mayaat fekkee ak tal ba ñu mën a taxawaat ak yéen ci dars bi nga xam ne moo fiy jàll chaque mardi ak Seyda Mariam Badji macha Allah. Ñu koy ñaan buur bi subhaanahu wa taala bu baax a baax mu yokk ko ak Seyda yëpp, di ñaanal Seyda Fatima Lo Shifa bu baax a baax, Seyda Bint Diallo, yal leen Yàlla saafara. Di ñaanal suñu Seyda yi la Seyda Mariam Dieng, Seyda Ramatulaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar macha Allah. Kon tey nag dañoo fas yéene tàmbalee jeetaay bi, comme que Seyda Mariam macha Allah connexion bi dafa xaw am problème, balaa muy gën a guddi muy gën a am jafe-jafe connexion, moo tax ñu tàmbale ko heure bi incha Allah. Kon Seyda, ñu dikk macha Allah ci li nga xamante ne mooy toppatoo yaram beeg yi ni mel incha Allah, astuce et beauté. Dañ ci ànd ak Seyda Mariam Badji, na ko Yàlla sàmm te wéral ko macha Allah. Kon Seyda, lan nga ñu àndil tey incha Allah balaa connexion bi di naqari incha Allah? Ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax ci changement bi mu xaw a changé nii incha Allah.
Bismillah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umul Xayri, maa ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi nuyu waa Minhaaju Sunnatu Nabawiya 1, 2 ba 3. Bépp asatis bu nekk ci groupe bi di fi wàccee darse yi am solo yi, ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala fay la yiw yu bari, def ko sa miisaanu xasanaat. Di nuyu saydaat yi nekk ci groupe bi, ku lim rek juum wala doo matal. Di nuyu sama soppe soxna Umul Xayri samiyat yi Mariam Ramatulaay, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ak képp ku turam nekk ci groupe bi rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal tawfeex fi dunya wal axira. Di wax ni ñu ngi santaat borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu mayaat tal ak fekkee ba ñu mën a taxawee li nga xam ne mooy astuce ak beauté. Ndax bu ñu jaamoo borom bi subhaanahu wa taala ba pare kat def ci biir yi dara, ñu war a toppatoo li nga xam ne nag mooy yaram yi. Loolu lépp ci jaamu Yàlla la bokk. Di fàttaliwaat sam bopp, di fàttali mbokk yi li nga xamante ne mooy li ñuy laajte pour jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk côté Jurbel googu noonu pour feetu tabaski bi. Bu ko defee ñoom i tamit ñu daal di béggee comme ñëpp. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yombal ba képp koo xam ne rek am nga yéene def, borom bi subhaanahu wa taala yombalal la ko. Ndax joxe kat dafa di loo xam ne yombul, xanaa ku ci borom bi subhaanahu wa taala defal tawféex, te xam ne lépp loo fa joxe tamit sa bopp nga ko defal, ndax fay gi bu yéene gi sellee rek borom bi subhaanahu wa taala yow la koy fay. Kon Yàlla na Yàlla yombal ba ñu mën a joxe incha allah. Waa soxna Umul Xayri, tey incha allah ñu ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy wàllu yaram yi, ndax keroog ñëwoon nañ ci li nga xam ne mooy massage loxo. Incha allah defoon nañ ay vidéo, mais connexion bi moo xaw a am problème, mais su wàccee incha allah dinañ ko wàccee dugal ko, ndax waxoon nañ fi njëriñ yi nga xam ne moo am ci li nga xam ne moom mooy massage loxo yi, ndax loxo yi moom mooy liggéey. Donc di ko masser de temps en temps da ciy am solo, ndax bokk na ci massage loxo yi comme niñ ko fay waxoon dafay dindi stress, nerf yi nga xam ne dafa fasu tamit, li nga xam ne moom mooy massage loxo yi tamit da cee am solo bu baax a baax. Te waxoon nañ tam ci massage yi moom mënu see ñàkk li nga xam ne mooy huile de massage wala sax li nga xam ne moom mooy beurre de karité. Donc dinañ indi tey benn huile boo xam ne huile bu am solo la, peut-être am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu ko, mooy li nga xam ne moom mooy huile tulukuno. Mu nekk huile boo xam ne bu baax a baax la ci wàllu massage, ndax boo demee fee côté sud, côté Casamance, en général bu jigéen amee doom moom lañ koy massé, bu amee koo xam ne dafa daanu yaram bi tëccu, huile boobu lañ koy massé, wala bébé bi tamit dañ koy massé ak li nga xam ne moom mooy huile tulkuno, parce que dafa di huile boo xamante ne du ma ne moo gën a baax ci huile yi, mais bokk na ci huile yi nga xam ne huile yu gën a riche ci huile yi la. Waaw, baax na trop parce que dafa di huile boo xam ne amul benn effet secondaire, parce que si liñ koy defaree la li nga xam ne mooy huile tulukuno bi. Bu fekkee sa yaram dafay metti wala da nga am ay rëq-rëq yu mel noonu yëpp, boo jëlee li nga xam ne moom mooy huile tulukuno bi daf koy soulager métti métti yooyu yëpp, li nga xam ne mooy huile tulukuno bi da koy faj. Ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñooy ñiy def gëstu ci wàllu ay huile ak yooyu, dañuy ne moom dafa nekk huile boo xam ne huile miracle lañ koy woowee, ndax ni nga xamante ne miracle yi muy def ci li nga xam ne moom mooy yaramu doomu aadama. Waaw soxna Umul Xayri, tey incha allah ñu ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy wàllu yaram yi, ndax keroog ñëwoon nañ ci li nga xam ne mooy massage loxo. Incha allah defoon nañ ay vidéo, mais connexion bi moo xaw a am problème, mais su wàccee incha allah dinañ ko wàccee dugal ko, ndax waxoon nañ fi njëriñ yi nga xam ne moo am ci li nga xam ne moom mooy massage loxo yi, ndax loxo yi moom mooy liggéey. Donc di ko masser de temps en temps da ciy am solo, ndax bokk na ci massage loxo yi comme niñ ko fay waxoon dafay dindi stress, nerf yi nga xam ne dafa fasu tamit, li nga xam ne moom mooy massage loxo yi tamit da cee am solo bu baax a baax. Te waxoon nañ tam ci massage yi moom mënu see ñàkk li nga xam ne mooy huile de massage wala sax li nga xam ne moom mooy beurre de karité.
Donc dinañ indi tey benn huile boo xam ne huile bu am solo la. Peut-être am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu ko, mooy li nga xam ne moom mooy huile tulukuno. Mu nekk huile boo xam ne bu baax a baax la ci wàllu massage, ndax boo demee fee côté sud, côté Casamance, en général bu jigéen amee doom moom lañ koy massé. Bu amee koo xam ne dafa daanu yaram bi tëccu, huile boobu lañ koy massé. Wala bébé bi tamit dañ koy massé ak li nga xam ne moom mooy huile tulkuno, parce que dafa di huile boo xamante ne du ma ne moo gën a baax ci huile yi, mais bokk na ci huile yi nga xam ne huile yu gën a riche ci huile yi la. Waaw, baax na trop parce que dafa di huile boo xam ne amul benn effet secondaire, parce que si liñ koy defaree la li nga xam ne mooy huile tulkuno bi. Bu fekkee sa yaram dafay métti wala da nga am ay rëq-rëq yu mel noonu yëpp, boo jëlee li nga xam ne moom mooy huile tulkuno bi daf koy soulager métti métti yooyu yëpp. Li nga xam ne mooy huile tulkuno bi da koy faj. Ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñooy ñiy def gëstu ci wàllu ay huile ak yooyu, dañuy ne moom dafa nekk huile boo xam ne huile miracle lañ koy woowee, ndax ni nga xamante ne miracle yi muy def ci li nga xam ne moom mooy yaramu doomu aadama. Moom huile tulkuno boobu ba tey, parce que dafa di huile boo xam ne dafay gaaw a pénétrer dugg ci li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki, parce que am na huile yoo xam ne soo ko diwee sa yaram du gaaw a dugg, mais huile tulkuno bi dafa bokk ci huile yi nga xam ne dafay gaaw a dugg ci der bi ak ci li nga xam ne mooy kawar yi tamit, ndax moom dafa riche li nga xam ne mooy oméga 9. Ndax oméga 9 boobu noonu ay molécule am dañoo bokk ci li nga xam ne dafay protéger li nga xamante ne moom mooy deru yaram bi. Li nga xam ne mooy oméga 9 bi anti inflammatoire la, te dafay régénérer, dafay dundalaat li nga xam ne moom mooy deru doomu aadama bi. Parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy defar ay produits cosmétiques, dañuy utiliser li nga xam ne moom mooy huile tulkuno bii nii. Boo demee ci en français ñu ngi koy wax huile de carapa, moom mooy huile tulkuno. Moom dafa am li nga xam ne moom mooy oméga 9, comme niñ ko waxee oméga 9 bi noonu. Moom li muy def ci yaram bi mooy daf koy hydrater, daf koy nooyal, ba pare dafay indi li nga xam ne moom mooy souplesse, dafay nooyal li nga xam ne moom mooy der bi, day nooyal deru nit ki. Li nga xam ne moom mooy oméga 9 bi dafa am li nga xam ne moom mooy acide oléique tamit. Loolu moom dafa nekk benn allié boo xam ne bu précieuse la ci li nga xam ne moom mooy deru doomu aadama bi. Ñi nga xamante ne seeni der yaram dafay wow de trop, même seen tànk yi dafay xar xar yu métti yooyu, nañu ut li nga xam ne moom mooy huile tulkuno bi di ko diw ci li nga xam ne moom mooy xar-xar yooyu. Incha allah dinañ ci gis li nga xam ne moom mooy résultat. Li nga xamante ne moom mooy kii ci nekk oméga yi moom moo koy def. Ba pare moom dafay protéger li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki ci li nga xam ne mooy agression extérieure yi, parce que soo génnee naaj bi ak yooyu dafay agressé li nga xam ne moom mooy sa yaram bi. Donc agression yooyu noonu pour nga éviter ko, del utiliser li nga xam ne moom mooy huile tulkuno bi. Comme ni ma ko waxee, ñi nga xam ne seen deru bopp yi dafay wow de trop wala seen karaw yi dafay wow, dafay am ay fourche. Fourche boo ko déggee da ngay xool ñi di létt dañ koy xam. Soo léttee nit ki ba pare karaw gi mel ni luy signe noonu, parce que deru bopp bi moom mooy manqué li nga xam ne moom mooy ndox, comme ni ma ko waxee, parce que du ñuy faral di naan ndox mu bari, ñun dañuy bàyyi ba mar soog a naan. Donc yaram bi wala der bi du hydraté wu bu baax, loolu mooy waral karaw gi dafay damm wala dafay am ay fourche. Donc utiliser li nga xam ne mooy huile tulkuno bi. Donc ni ma ko waxee, li nga xam ne moom mooy huile tulkuno bi ba léegi moom dafa am ay acide gras, ndax acide gras yooyu dafa nekk loo xam ne ci famille oméga 6 la. Yooyu noonu su manqué ci yaramu nit ki en général moom mooy tax ba yaram bi dafay wow. Donc booy utiliser li nga xam ne mooy huile tulkuno bi nii, moom dafay permettre sa der bi dafay nooy, dafay rafetal der bi. Ba pare bu fekkee nit ki dafa am ay cicatrice, mën na jël di ko ci diw tamit, dafay atténuer li nga xam ne mooy cicatrice. Même su ko dindiwul ba mu set set, mais da koy atténuer, mooy da koy wàññi, day wàññi li nga xam ne moom mooy cicatrice yooyu noonu. Ndax moom dafay defar li nga xam ne moom mooy deru doomu aadama bi, dafay renouveler li nga xam ne moom mooy tissu yi ci nekkoon yu màgget yi.
Moom da koy defaraat parce que oméga 6 bi moom mooy fixé li nga xam ne moom mooy ndox bi nekk ci cellule yi. Kon huile tulkuna bi loolu lay def. Antimicrobien la tamit, antiseptique la, purifiant la. Antimicrobien mooy par exemple dafay dindi li nga xam ne mooy bouton. Yenn saa yi da ngay gis nit ki mu am ay bouton yu dijj ci kanam gi wala ci yaram bi, wala ay eczéma ak yooyu, mooy ndoxum siti, wala ay mycose, wala ay champignon, wala ay pellicule, wala mu am chute de cheveux, nay utiliser huile tulkuna bi. Moom bouton yooyu noonu toujours moom dafay jël li nga xam ne moom mooy beurre de karité ak huile tulkuna bi, moom lay boole di ko diw ci li nga xam ne moom mooy bouton yi. Soit mu jël li nga xam ne mooy huile tulkuna bi kese tamit, mu daal di koy diw ci li nga xam ne moom mooy bouton yooyu mu am, wala tache yi, wala góom yi. Ndax da ngay xool yenn saa yi li ñu naan pied d'athlète, boo xoolee ci tànk yi diggante baaraam yi day mel ni lu def genre ay góom, parce que li koy def, parce que tànk bi soit bu fekkee nit ki dafay sol dàll, tànkam dafay humide de trop, du ko summi lu bëri, wala jàpp bu bëri bi tamit, da ngay gis tànk yi dafay mel lu def ay pied d'athlète, day mel lu dagg. Na jël li nga xam ne mooy huile tulkuna bi, bu demee ba tëdd jot mu def ko ci, macha Allah, da koy faj, parce que dafay raffermir li nga xam ne moom mooy der tamit, deru nit ki, li nga xam ne mooy huile tulkuna bi. Ba pare da koy liisal, ba pare moom conditionneur la. Boo xoolee am na ñoo xam ne boo xoolee ci Casamance nii, dañuy jël beurre de karité, karité la ñuy jël ak huile tulkuna, moom kese la ñuy boole di ko diw ci li nga xam ne mooy yaramu xale yi. Ma ngay gis yaram xale bi dafay set, dafay naay, ba pare day dindi li nga xam ne moom mooy ay bouton. Ak surtout si nawet bi ñu jëm nii, da ngay gis ne xale yi en général dañuy am ay bouton ak genre yu mel noonu. Kon nañuy utiliser li nga xam ne moom mooy huile tulkuna bi, parce que dafay defar li nga xam ne mooy système immunitaire nit ki, dafay défendre li nga xam ne moom mooy yaram bi. Ñi nga xam ne comme ni ma ko waxee, seen tànk yi dafay xar-xar yu métti yooyu, nañ ciy diw huile tulkuna. Pour li nga xam ne tànk yu xar-xar yu métti yooyu, ni ñuy def mooy da ngay jël ñaari kuddu yu mag huile tulkuna ak ñaari kuddu yu mag karité, moom ngay mélanger. Bu fekkee nit ki dafa am ndoxum siti wala karaw guy ruus wala karaw guy dagg yooyu, léegi moom lay boole di ko ci diw, incha Allah. Bu ko defee dina ci gis résultat. Léegi si bi ñuy mujjee mooy pour li nga xam ne moom mooy massage bi pour huile tulkuna bi. Li ngay soxla mooy karité ngay soxla ak tulkuna, ndax ni ma ko waxee tulkuna bi ak karité bi dafay détendre li nga xam ne moom mooy muscle yi, day tax muscle yi dafay tàlli daal, daf koy tàllal bu baax sax. Léegi da ngay boole karité bi ak tulkuna bi, soit nga jël ñaari kuddu yu mag karité, ñaari kuddu yu mag huile tulkuna bi, moom ngay mélanger. Soo paree ak kii bi nu mu tudd, kuddu huile clou de girofle bi, mooy huile kii, huile xorompolle bi ak huile jinjeer bi. Jinjeer bi nag da ngay def kuddu bu ndaw parce que dafa fort. Xorompolle bi tamit nga def benn kuddu bu mag, nga daal di boole yooyu mélanger ko. Soo ko mélanger après yooyu ngay jël di ko defee massage. Comme niñ ko waxee, massage toujours, soit nga sangu ba pare, wala soo ko defee ba pare après nga sangu ak li nga xam ne moom mooy ndox bu nugg, baax na trop. Soo amee huile citron tamit mën nga ko ci def, parce que yooyu tamit dafa bokk ci li nga xam ne dafay tax sa muscle yi dafay détendre carrément, incha Allah. Lépp lu ci jub rek ñu xam ne ci borom subhanahu wa taala la, lu ci dëng nag ñu xam ne ci matari doomu aadama bu doon wax la. Bu fekkee waxee nañ ko niñ ko warta waxee tamit, ñu ngi koy jéggalu borom subhanahu wa taala, te di ko jéggalu tam ñi nga xam ne ñoom ñooñu doon déglu. Huile tulkuna bi baax na trop pour jigéen ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg seen yaram di liis di naay yi, nañu utiliser li nga xam ne mooy huile tulkuna bi ci li nga xam ne moom mooy seen cosmétique, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Umul xayr, macha Allah, jazakillah xayran, amin ya rabbal alamin. Waaw, macha Allah, même bu fekkee koo xam ne karawam dafa nooy, mën nay utiliser huile tulkuna bi kay. Toujours rek na koy mélanger ak dara, soit mu def ko ci diw bi muy diw. Waaye lii di karité amul li ko gën. Diw booy mënti def, soo si mënee boole li nga xam ne moom mooy karité bi, Baax na trop trop. Waaw, mën na ko utiliser. Léegi pour ki nga xam ne karaw bi dafay nooy de trop ak yooyu, moom nay faral di def li nga xam ne moom mooy masque fuddën. Nay bëri li muy def masque fuddën, comme mu jël fuddën bi mélanger ko ak ndox noonu, mu daal di koy jël di ko def masque. Bu ko defee ci bopp bi, takk mbuus ay 30 minutes, mu raxas ko. Loolu en général bu koy def, ki karawam nooy trop, mën na dem ba da koy dimbale, karaw bi dina dem ba am benn résistance. Aha, mën na utiliser li nga xam ne mooy tulukuna bi, mais na koy boole li nga xam ne mooy karité, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Xabibati, ñu ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, di la ñaanal tawfeex ci dunya wal axira. Macha Allah, am na solo. Waaye yenn saa yi moom, comme niñ koy waxee rek, pratique bi dafiy am solo, macha Allah, day tax nit ñi gën a comprendre. Aha, waa li nga wax ci tulukuna moom, loolu lépp lay def. Man sama rakk dafa amoon début asthme, mais tulukuna bi moom lañ doon def ak lem, comme dafa wex de trop, parce que tamit dañuy tere nit ki tam di ko naan lu bari, parce que am na koo xam ne tulkuna bi naanoon na ko, dafa faatu ci saa si. Waaw, parce que si dosage bi tamit da ci am solo, surtout bu fekkee xale bu ndaw a ndaw a ndaw, ñu éviter sax di ko jox tulkuna bi muy naan, ñu ko koy maase, di ko frotter dënn bi, gannaaw nopp yi, suufu tànk yi. Waaw, baax na trop si asthme, bronchite ak yooyu yëpp. Waaw, mais di éviter tam di si naan lu bari, parce que boo si naanee lu bari tam mën na la indil ay gàllankoor. Seyda, tulkuno luñ ci wax rek am na li ci des. Moom tulkuno huile bi, li nga xam ne même mooy socc wi sax, noonu lay fajee li nga xam ne mooy ay bëñ, da koy dëgëral. Ba pare boo amee problème bopp yu métti yi nii, li nga xam ne mooy socc tulkuno bi tam da cee baax lool. Seyda, bu ma si ñaan nag, incha Allah vacances yi damay dem Casamance, te su may ñëw moom umul xayri moom naa ko indil. Mais yow moom yaag Mariam bu leen ma sax ñaan, ndax duma leen ci may. Macha Allah, tulkuno dafa am solo lool sax, macha Allah.